Jàpp mbër di ko entraîner, mu nekk si écrit bi, nekk top ba nga am si moom confiance, nga yóbbu ko làmb ja, arbitre soufflé rek mu daanu. Xam nga lu koy indi? Mooy mbër mi ñemewul géewu làmb, parce que mbapat si la mbër daan ñemee géewu làmb ba posé ba fu mu mën di taxaw nekk. Mais léegi da ngay gis booy da nga leen di yóbbu ñu entraîner ba taxaw, mais bu ñëwee si làmb ji rek du nekk, dañuy indaale trac ba du ñemee wañe sañ-sañu luy nekk si seen yaram ba yee ko. Loolu nag mbër bu bëriwul mbappat rek, loolu souvent da koy dal. Te léegi jamono ji mooy dal booy yi, bëriwuñ mbappat.
Ñu dugg ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan wi, ci li nga xamante ne keroog am na ci diggante combat Papa Sow Siteu. Mu nekkoon loo xamante ne yow say qualité loon ci côté bëri keroog, parce que ñu bëri ba leen dëkkee mi ko ñu ne combat bi nga xamante ne keroog li Siteu bëri ak Papa, ñu ne am na ñu ngi mën a bëri lii, ku mënoon bëri lii la.
Waaw, clé boobu mooy busulu. Xëy na daanaka sama mbappat yëpp, li ma bëre mbappat yëpp, su dee daan naa 200 clé mbaa 150 clé, daanaka 100 yëpp moom laa ko daane. Ndax da doon sama fort, da doon sama fort, parce que man bi may doon booy lambi tukulóor, mbëri dañ ko daan bëre, mu koy gis di ko essayer ba maîtriser ko. Avant may nekk mbër sax, ma sama jeunesse laa ko daan foye ba maîtriser ko ba mën ko. Busulu mu doon clé bu ma neexoon, mais daanaa bëre yeneen clé, daanaa dëbb sol plaqué, daanaa yi jàpp nit devantiru ngembam yëg ko cabaxal, daanaa jëli yooyu yëpp dama daan bëre. Mais busul da doon fort boo xam ne nii bëre moom laay njëkk a utiliser. Su tëwee nag ma soog a liggéey leneen. Mais Yàlla daf ma daan defal clé boo xam ne nii la, su ma ko utiliser rek 95 % pour ma am ndam day yomb, parce que su ma juumul, suma premier combat moom laa bëree ak mbër mu ñuy wax Bada Sum, mu nekkoon écurie Mermoz. 18 17 secondes lañ bëree. Sama combat ak Alamdar, 28 secondes lañ bëree. Ñoom ñaar ñëpp bu suul laa leen daane, waaw.
Mais gis jamono ji mbër am na ñoo xam ne bu ñu nee coppet seen tànk rek, seen xel du nekk lu dul toog, parce que boobaa xam-xam ba du fa ne ak maanaam résistance pour ñu war a mën a bëri loolu noonu.
Mooy dañuy dellusiwaat si li ma la wax rek, mooy mbappat. Nit day bëre mbappat ba yaram wi màndi si bëre, yeewu si bëre. Mais xam nga tey jii nga nekk si écurie bi 1er janvier ba 31 décembre, 30 mbër yi nga fi nekkal, ñoom ñooy bërendoo, ku nekk maîtriser nga sa clé moroom. Loolu day tax bëri du bënn. Bëri li ko daan bënnal mooy comme ñun dañ daan jóge fii dem écurie Waalo bëre ji, mbër ya fa nekk. Tey da ngay ñëw, mbër mi doo xam lu muy bëree. Tey ji nga dem, dañ daan bëre ji ba Mbuur. Tey ji Mbuur amoon na mbër mu ñuy wax Gaynde bu Mbuur, waa ju mën a bëree. Boobu Bombardier fëlagul. Nga dem Tëngéej, fekk fa mbëru Tëngéej yi, nga amoon waa ji ñuy wax Seex bu Jokkul, mën a bëre trop. Tey nga dem Caaroy Géej, fekk fa Ousmane Diop ak kii nu mu tudd, Xaadim Ndiaye. Nga dem Caaroy Gaar, fekk fa ñoom Dunu Xaaf, fekk fa ñoom Babacar Diallo. Nga dem Parcelle, fekk fa Mathieu Ouza, Yaaram Gueye. Yaaram mën a bëre, bari doole, bu dalee sa kaw soo mënta bëree jaaxaan. Tey jii nga demoon Air Liquide waaye Medina, nga fekk fa ñoom Tubaabu Joon numéro 2. Nga dem Fass, fekk fa Gris Bordeaux, fekk fa Balla Diouf Cœur de Lion, fekk fa nu mu tudd Zallo numéro 2, fekk ay ñoom Ngunda, Pape Sène, ñoom ñëpp gars yi mën a bëre. Léegi nag mbappat boobu ñuy wëndeelu di bëre ak ñun, mbappat mooy tax a dem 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 ba sa yaram man di bëre. Nga ñëw si séeréer si, fekk fi ay ñoom Ousmane Toucouleur, ay Youssou bu Caaro yi, dégg nga, fekk fi Booy Sëy, gaaw si tànk coppet. Loo Booy Sëy bu arbitre soufflé jël na sa tànk, soo dul bëri, boo mënta bëre tànk dëggantaan mu dëj la. Ñun dañoo demoon ba suñ biir dañoo bërante ba mokkal. Tey ji boo xoolee waa Parcelle, daanaka ñun Pikine ñoo ko jur, parce que tey ji Zos, ñoom ñëpp écurie Pikine fii lañ nekkoon. Waaw, ñun jékki-jékki écurie Parcelle am Baabooy tuxu Parcelle kër sëram ba ñoom Zos dem tuxu, mais ñun ñëpp Pikine ak Parcelle yëpp benn la woon. Mbëru Parcelle yëpp Pikine lañ nekkoon. Ñu dema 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 dem ba mën a bëri. Ñun Pikine fii ñun ñoo fi doonoon booy yi Eumeu Sène, man, Coly Faye ak benn waay ñu ñuy wax Puy deux Puy, mën a bëre trop, mën a xeex. Waaw, mais ñun làmb tey jii maa ngi xool grand frère Baye Mandione Reyzigar, waa ju mënoon a bëre, mën a xeex. Mais làmb tey ji nga dem Waalo, fekk fa tey jii benn gaan boo xam ne nii ñu ngi koy wooyee, su ma juumul, magu Balla Gaye la, Magu kii la, Lac de Guiers, dégg nga, mënoon bëre bari gaaw trop, mën a jël tànk. Waaw, tey ji bëri yooyu léegi nag mbappat mooy def nit mbër. Mais léegi nag mbër yi bëreetuñ mbappat, bëreetuñ mbappat mooy waral nga jàpp sa poulain, entraîné ko 2 mois, 3 mois, mu ñëw làmb ja, trac daanu loo ko, wala action bi mu xam mu def ko rek, action bi jeex rek, mu paree si làmb ji. Waaw, léegi nag nga naan du kii laa doon entraîné wala amul entraînement, fekk am na entraînement, bëre ba moo bënnul. Mbappat mooy bënn bopp mbër ba fu ñu la mën di jàpp rek sa yaram nga xam réflexe bi nga war a def ba génn. Mais nag tëju si saal rek, yow ak sa say doo gis, xamoo say adversaire, yow ñi nga bokkal écrit ngay entraîner, ku nekk xam nga bu soo dee bëre mbëru jël kat bi, xam nga ne day jël si, soo dee jël mbëru padd kat bi, xam nga ne day padd. Loolu noonu du làmb. Làmb da nga daan entraîner lundi ba jeudi si salle, yow ak sa waa écrit, vendredi, samedi, dimanche nga dem mbappat ñi nga bokkul écrit, ngay tas ak ñoom di bëre. Waaw.
Dëgg la, jërëjëf Père Abdou Gningue, loolu am na solo lool, parce que demoon nañ ba xamante ne tey ci li nga xamante mooy ci côté bëre ba ñu ràññee leen ci ku ci mel ne yow, Jules Balde, ak ku ci mel ne Balla Beye, ah Baboy daana am na sax ndongo way bu mu leen musana way.
Waaw, gis nga, man su ma nee la, man mi di wax ak yow tey jii, man Yàlla def na tey jii kii di Lac de Guiers bu Waalo, Lac de Guiers bu Waalo bëre naa ak moom mbapat, Bombardier bëre naa ak moom mbapat, Yékini bëre naa ak moom mbapat. Dégg nga, tey jii Max Mbergane mbapat boobu muy wax naan Caaroy boobu ci koñam, Bombardier man la tasel demi finale pour finalu. Tey jii nag bi Yékini jëloon ginnaaw raay, man la éliminer quart de finale pour finalu. Xam nga tey jii mbapat moo demee woon noonu. Tey jii boo gisoon Xaadim Njaay, mënu ma su ma mën a daan, mais Ousmane Diop daf ma daan daan, parce que li ma daan bëre si fooru Ousmane Diop la ne. Loolu dañoo demoon ba noonu da ngeen changé ay clé. Tey jii nii man ak Ousa Sow suñu masaan di bëre day metti, bëre nañ ba policiers yi ñëw, parce que boobu li ma moom xam na ne du jël sama tànk, te man tam xam naa day mboot. Léegi nag loolu moo tax da ngay dem ba ku nekk da ngay xam sa adversaire lii fooram, nga koy ngay jéem a imposer ko, dindi fooram, bëri loo ko sa foor. Bëre foofu lay toll, da ngay xam ne tey ji mbër mi nii lii mooy fooram, combat bi damay fexe ba fooram du ko liggéey, sama foor laa koy imposer. Te mbër yi xamatuñ loolu, dañuy ñëw ak seen benn clé rek. Clé boobu ñuy indi, buñ ko defee mu të rek, làmb ji tëju na. Waaw.
Dëgg la, bëri na ci làmb mooy mbër yoo xamante ne day yor benn clé, bu ñu indee clé bi bu tëjoo rek làmb day mel ni seen bëri day tëju. Mais jamono ji tey ci xale yi nga xamante ne nekk ci révélation làmb, ci ñi nga xamante ne ban xale nga gis ne que maanaam mun na nekk ndaanaan, mun na dem téewi làmb téye ko ci loxoom?
Waaw, léegi tey jii man opté naa ay mbër yoo xam ne ni daal gis naa ne daal bu Yàlla indiwul ndog ci carré d'as bi lañuy bokk. Première bi mooy Boy Niang.
Boy Niang.
Parce que dafa am loo xam ne ni si làmb bariwul mbër yu ko am. Si déplacement ngay xeex, si déplacement ngay bëre, te da koo am. Ñaareel bi mooy Sa Kees. Si rapidité bi muy bëre, mbër yu bari amuñ ko. Ñetteel bi mooy Rëg-Rëg. Si assurance bi muy bëre, mbër yu bari amuñ ko. Ñett ñi daal gis naa ne si làmb si kanam tuuti mën nañ koo téye. Waaye nag dafa am koo xam ne nii daj dëpp la, muy Ama Baldé. Làmbam kenn mënu ko pronostiquer.
Waaw, dafa garaaw.
Làmbam, làmb joone tey day métti si moom, làmb jooju mooy gën a yomb si moom. Waaw, parce que dafa am foo xam ne nii da koo mëne, mooy dafa mën bis, dafa mën bis, moo tax du kafe bis, moo tax làmbam kenn mënu see ne nii lay demee wala nee lay demee. Da ngay xaar ba lim la yàkkal rek nga gis ko. Loolu moom gis naa ko si moom. Ñeent ñi daal ma la limal, làmb daal kuy dem dina leen yóbbaale. Waaw.
Ama mooy mbër mu compliqué, Ama mooy mbër moo xamante ne xool lu mbër mi indi, moom li mu indi rek moo ko concerné ci làmb.
Déggoo li ma la wax, day mbër moo xam ne nii moom xamul li nga mën. Moom li mu mën rek la xam. Moo tax bëreem day naqaree wax.
Parce que moom tey ji bu ne mbër mi xeexkat la sax, moom bu ñëwee indi xeex. Su ne mbër mi dafa bëre la mën, moom Ama moo njëkk si bëre bi. Xam nga lan moo danger si moom? Parce que du maytu sa fort. Moom tey ji li mbër mi fort su ñëwee moom la lay imposer, waaw.
Dëgg la, loolu am na solo, loolu am na solo. Mais ñu ñëw ci bi combat boo xamante ne parce que xam naa ne jege si na presque le 1er janvier, diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Mais Balla Gaye, Boy Niang, ñoom ñaar ku nekk da nga am loo xamante ne tey dañ ko seetlu ci yow, ci li ma seetlu man sama jàngat ci, parce que man dama gis ne ay combat Boy Niang yi Boy Niang bëri yëpp, man gisuma fi Boy Niang mbotee mbër. Balla Gaye ma gis la mbër moo xamante ne ku ko jël ci milieu bi da nga ko indi problème, parce que Boy Niang dama ne contre Ama Neex, ba ko Ama Neex daw di songu di ko takk di ko jël, bu ko mbotoon mënoon na am dara. Contre Zoss c'est la même chose. Ay combat yu bari bari xam ne Boy Niang, mais gisuma comme benn combat bam ne Boy Niang bëri na ci mbër mbot ko. Man loolu moo ma jaaxal si Boy Niang, lan la da koo mënewut wala?
Waaw, léegi nag kaay ma wax la si lenn si Boy Niang. Xam nga mbër yi dañoo am ay mbër yoo xam ne nii attaquant lañ, am mbër yoo xam ay défenseur lañ, am ay mbër yoo xam ay milieu terrain lañ. Boy Niang dafa bokk si mbër yi nga xam ay attaquant lañ. Boy Niang bu xamee ne lamb ji lamb ju mag la, du nangu mukk nga diriger combat bi. Ba lu mën di xew mooy liggéey ngay teggi, mooy liggéey ngay teggi, parce que mbëru attaquant la te mbër la moo xam ne nii day commencer bëre bi si loxo yi, mais tànk yi moo koy àggale. Mbër la boo xam ne nii loolu moo tax mu dangereux. Saay buy dal sa kaw, action bi ay loxoom moo koy commencer, mais finition bi tànkam lay doon. Te nag combat bi man fenn rek laa mën a gisee combat bi të, mooy nit ku nekk da nga koy nangul fooram. Balla Gaye am na benn foor, mooy loxo càmmoñam. Saay bu duggee sa devanture ngemb, su bëggee ngeen bëre fii ba suba da ngeen di bëre, parce que nag mooy fooram. Mais est-ce que Boy Niang dana ko may mu jàpp? Parce que tey jii boo xoolee combat ba Boy Niang ak Tapha Tine, Boy Niang ak Lac de Guiers, nga xam ne luur yi Boy Niang du nangu kenn jàpp ko si, kenn du ko si jàpp. Déplacement lay def. Saay bu gëmee li muy def, attaqué la. Su la attaqué, gëdd la, liggéey action, su terminé wul mu génn. Te Yàlla may na ko lenn si déplacement lay bagaar. Saay buy dal sa kaw da lay bett. Mooy waral Tapha Tine li muy am gauche gauche droite yëpp mënut a door Boy Niang droite, parce que Boy Niang si déplacement te bari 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 na. Saay bu ñu déplacé dañuy xool fi ñu teg seen tànk, du ñu xeex. Te Boy Niang si déplacement lay xeexee. Mooy waral souvent saay bu déplacé woo pour mu mën a bagaar ak yow day yomb. Loolu noonu xëy na moom ak Gris Bordeaux kese moo ko fi am si déplacement ñu mën see xeex. Mais yeneen mbër yu bari suñuy déplacé woo duñu xeex. Mais Boy Niang moom ak Gris Bordeaux Yàlla may na leen lool, waaw.
Tey Boy Niang boo ko doon indi contre Balla Gaye nga di ko conseil, lan nga koy conseil mu bëreeg Balla?
Waaw, tey jii su ma ko doon indi tey jii, moog Balla Gaye combat rapproché lay bëre ak moom. Da koy tey jii day dëggal boppam. Su dëggalee boppam, parce que bu fekkee bëre rek lañ bëgg a mën a wax, tey jii doole yi yamatuñ, doole yi yamatuñ. Waaw, tey jii lu mën di xew, Boy Niang mooy gën a indi état si làmb ji. Waaw, parce que nag combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye rek yàggagul, gis nañ Balla Gaye bi mu sumee ko ni mel. Mais nag tey jii changement 95% mënatu fee am. Waaw, parce que yaram la day noyyi di doj ay mettit. Kon nag tey jii làmb ji man mënuma gëm ne Balla Gaye mën na ko see ëpp doole. Léegi nag combat rapproché, action sur action moo mën a juumloo Balla Gaye. Mais bu ñu sàmm mbayaanee rek, su Balla Gaye yootee ba jàpp si biir làmb ji, day metti si Boy Niang. Waaw, bu yootee ba jàpp ba loxoom dugg si ngemb Boy Niang, day metti si moom. Waaw, li mu bëreeg saa kees nag léegi day bëreeg moom rapidité, xeex dal si kawam, génnaat xeex dal si kawam. Waaw, parce que Boy Niang day mbër moo xam mën na loolu, Yàlla may na ko. Mais Balla Gaye day mbër moo xam bëreem yëpp si loxoom la ne. Balla Gaye bëreem si loxoom la ne. Balaa bëre daa jàpp devanture ngemb, sa kanamu ngemb. Bu xasee jàpp lay soog a bëre. Bu ko neexee action bu mu def, boo bañee mu defaat beneen, mais tant que jàppul sa ngemb mënta bëre. Waaw, parce que bëre si loxoom la ne. Bari na mbër yu bari fii seen bëre seen loxo la ne, mais Boy Niang Yàlla da ko may su bëre dee 15 points, am na 10 si loxo, 5 si tànk. Mais bari na fi ay mbër yu bari su doon fi ay champion tey jii sax, seen bëre Seen loxo la ne, seen tànk mënuñ ci dara, dafay am. Mais Boy Niang, Yàlla may na ko loolu, moom bëre si loxo, bëre si tànk. Mais tey jii booy nu mu tudd, mbër mi Sa Thiès, tey am na rapidité boo xam ne si làmb benn mbër mënu ko dékku, benn mbër mënu ko dékku. Nga Reug Reug ak Sa Thiès, tey soo ma doon wax ne ku dàq bëre, dama naan la Reug Reug moo dàq bëre. Kuy ëpp doole, dama naan Reug Reug mooy da ëpp doole. Mais dafa am loo xam ne nii Sa Thiès da koo am te est-ce que Reug Reug mën na koo dékku? Mooy rapidité. Rapidité boobu si lay daane mbër yu ne. Léegi nag ñiy seetaan mën nañoo gis faay yeeg yooyu, mais mbër mi muy bëreel mënta gis faay bi parce que rapidité bi ko Yàlla may. Te mbër dina mën a bëre te saay boo amee ko am rapidité mu jaaxal la, parce que si Reug Reug si tempo lay bëre, si tempo lay bëre, day lire jeu ba gis soog a utiliser action. Te Sa Thiès nag du ko may loolu. Bëre bi nag foofu la danger bi ne seen diggante ñoom ñaar, parce que Sa Thiès rapidité am, foog nga doon mbër mu vigilant pour mën see rëcc. Mën nga mën a bëre am doole te doo rëcc si rapidité am. Loolu bëgg naa am nit ñi bàyyi si xel, waaw.
Mais tey ci li nga xamante ne mooy comme yenn mbër yi nga xamante ne tey ñu ngi ci Pikine, est-ce que ñu ngi lay déglu ci des fois benn mbër am làmb comme ku ci mel ne Ama wala Sokh wala et cetera tey, parce que ñu mel ne yéen ci làmb ñu jar a jege ngeen ci combat? Est-ce que mbër yi ñoom des fois dañuy am combat woo ne la: "Ah père, combat bi nan laa war a taxawee ak lan mooy taxawaay ci combat bi?"
Waaw, loolu dinaa sawar a tontu ndax Sokh su ma rakk la, daf may day fréquenté su may rakk ñoom mët fay ak booy yi. Mais nag Yàlla dafa def man si làmb dootuma seeti kenn nag kaay ma jàppale la. Tey jii wax naa ko benn na ko bëgg naa laa jàppale, mais moom mooy def première pas yi. Sokh bu ñu àndoon entraînement, suñu àndoon laa wax, liggéey benn 6 mois mu naqaree daan. Barke yonent bi, suñu àndoon 6 mois ñu naqaree daan. Man nag làmb dama toll foo xam ne nii damay toog seetaan rek. Léeg-léeg si làmb nii si ma commentaire bëre bi jeex gaa naa ma non pourquoi, ma ne leen non, làmb moom gëm naa pare naa si, damay seetaan pour la forme nii rek. Comme tey jii combat Tafa Gueye, combat bi mu doon commentaire si combat Siteu ak Papa Sow. Tafa Gueye champion international, mais dama gis mu wax loo xam man am di daf ma jaaxal si làmb, parce que tey ji garde normale ak fausse garde bu ñu taxawee, garde normale bi saay bu ñaar loxoom tegoo ci tànk fausse garde bi, c'est forcé, kenn mënut a wax ba bopp bi du génn. Pour mu bañ bopp bi génn, loxo ndijooram lay dem ceinture ji ndigg li pour boppam mën a nekk si biir. Mais tànk ñaari loxoom mi ngi laal tànk fausse garde bi, ah mënul fexe ba tànk bopp bi du génn. Moo tax bu ma déggee mu naan papa nan la def ba boppam génn, man loolu daf may jaaxal, parce que papa c'est normal bopp bi génn. Waaw, c'est normal bopp bi génn parce que ñaari loxoom yépp mi ngi si tànku Siteu. Pour benn loxoom, pour bopp bi mën a ne si biir intérieur Siteu, mooy foog mu dem ceinture ji ko. Su ceinture jee loxo ndijooram, loxo ndijoor boobu moo koy indi si devanture Siteu. Mais tànk ñaari loxoom yépp mi ngi teg si tànku Siteu ba foog bopp bi génn, foog bopp bi génn. Siteu génnewul bopp bi de, papa moo génne boppam parce que action bi mu liggéey foog boppam génn. Loolu moo tax, parce que ñoom ñaar seen pied yi ñu teg, sa ku jël sa moroom sa ñaari loxo bu laalee benn tànk sa moroom rek, sa bopp day génn force, kenn mënu si dara. Moo tax bi ma ko déggee muy wax moom en tant que champion, man affaire bi yéem na ma daal, yéem na ma. Moo tax ma ne ant tey jii c'est normal papa bopp bi génn, waaw.
Dëgg la, comme tey papa c'est normal bopp bi génn, mais ñu xool que li nga xamante ne papa dafa mel dafa nelaw si tànk si dafa nelaw si tànk bi, dafa mel ne de ba mu jël tànk seen nelaw.
Waaw, non, c'est que xam nga bëre mooy am rapidité boo xam ne nii tey jii papa Siteu dafa rëpp. Bi Siteu rëppee, mu gis Siteu jóg, mu juwaloog moom. Pour moom Siteu day dóor gauche wala day dóor droite, mu juwaloog moom ne su dóoree rek damay àgg fu sori. Moo tax mu jël tànk Siteu bi, Siteu di dawale tànk bi, mu xaru si tànk bi. Waaye foofu noonu bi mu nee coppe tànk Siteu, moom papa dafa waroon freiner.
Su freiné.